Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne temu jamono la, tem la boo xam ne macha Allah bu mat di waxtaane la, ndaxte dafa dugg lool ci suñu dund ak suñuy yëngu ak suñuy jokkoo rawati ca. Moom daal li ñu bëgg a waxtaane occupé na place bu rëy rëy ci suñu activité quotidienne, ndax dund li koy jagal lu bëree bëree bëri mi ngi aju ci wàllu jokkoo, muy communication bi Yàlla waxoon ne wala qad wassalna lahumul qawla laallahum yatadakkaruun. Kon bu ñu waxee wàllu communication wala jokkoo rek, xel yépp day dem ci jumtukaay yi nga koy jëfandikoo, muy lu jëm ci téléphone portable. Kon tey ñu ngi fas yéene waxtaane loo xam ne sax ñu bëree bëri dañ koy tuddee xeetu mandite, mandite gu bees, manditek mujjug jamono wala manditek 21e siècle. Ndax bu njëkk liñ daan xam ci mandite mooy ku jëfandikoo sàngara, ay les boissons alcooliques, wala ku jëfandikoo xeetu drogue, moo xam cocaïne la wala drogue dure wala yamba wala yu mel noonu. Ngeen baal ñu nag, loolu taxul ñu am ci waaw, macha Allah, dari booy waxtaane xam-xam moom lu ne ngay waxtaane, lu ne ngay wax. Am na loo xam ne waxtaane xam-xam rek moo koy laaj. Maa ngi ci doon waxtaane sama benn wóllëre bu baax, mu ne am na benn boroom xam-xamu iranien bu mag a mag boo xam ne bindoon na benn livre ci wàllu drogue dure yi. Ñu ne ko waaw, yow boroom xam-xam bu toll ne yow ak imam bu toll ne yow, xanaa da ngay jëfandikoo lii? Mu ne déedéet, damaa xam ne lii luy lore la, ma bëgg a artu nit ñi, bëgg leen a alerter ci ay loram, te loo xamul doo ko mën a waxtaanee. Ma gëstu ko ba nga xam ne su may aborder sujet bu mel noonu, question boobu, ku liir téere bi rek dana xam ne maa ngi wax, je parle en connaissance de cause, muy maa ngi wax lu ma xam, moo tax ma gëstu ci. Kon mbokk yi, mandite gu bees gi muy téléphone portable yi ak ni mu duggee ci suñu dund, ay loram ak i njariñam, ay loram ak i njariñam. Ndax koo wax rek mu ne téléphone portable ak internet ak yi ci aju am na ay aspect positif ak ay aspect négatif, muy am na fu mu baaxee waaye am na fu muy yàqee. Waaye daal xam naa ne tàmm nañ ko taqoog moom lool ba nga xam ne ni doom di taqe yaay daal, day mel ne ñun noonu la ñu taqe suñu téléphone yi ba mu doon loo xam ne munta ñàkk gi suñu dund, ba nga xam ne day mel ne day xeetu màndi la daal, xeetu màndi gu bees la. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon boo xoolee jamono ji ñépp a ngi jëfandikoo téléphone, mbokk yi, téléphone portable, muy waxambaane yi, muy xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, waaw, meer yi, paa yi, jànq yi, jeeg yi, daanaka couche boo mën a jël rek ci société bi, wala li ñuy wax tranche d'âge boo mën a jël rek, fu waaye mën a toll ci at rek, nit du ko xalewaale wala mu magaale ko. Ku xàmmee ku ne rek da ngay daal di gis day jëfandikoo téléphone yi, ba ci xale yi nga xam ne sax ñooy juddu, ñooy mujj a juddu, nga xam ne dañuy toll ci nàmp te feraguñ sax, bu ñu xàmmee bokk na ci li ñuy njëkk a xàmmee téléphone portable nan lañ koy jëfandikoo. Dañ koy xareñe lool. Da ngay gis koo xam ne sax waxam setagul, waaye boo ko joxee téléphone rek day daal di jaar foo xam ne da ngay xam ne kii lii lu mu ràññee la, lu mu miin la, lu mu maîtriser la. Bu ko defee nag kon ginnaaw noonu lañ ci taqe nag, day daal di mel ne nag xeetu mandite lay doon gu bees. Waaw, da ngay gis ne sax téléphone bi moom ngay yor, boo xëyee kañ ngay tàggoog moom, Boo demee ba gëmmentu, ba sa ngëmmentu sës ngay nelaw. Boo tëddee sax te gëmmentu gëmmentu gu oyof, yaa ngi xool téléphone bi, suñ groupe bi lan moo mujj a génn, sama statut bi ñan ñoo ko xool, ñaata vue la am, ah kan moo ma vocal, kan moo ma envoyé photo bi, kan moo ma souhaité joyeux anniversaire wala yu mel noonu, yooyu yépp. Waaw, kon loolu xeetu mandite la. Waaw, ndax da ngay dem sax ba bëgg a nelaw am lu la ko jëlloowaat. Kon mi ngi mel ne tey nit ki bu xasee ba tàmm sàngara wala mu tàmm tux, day dem ba bëgg koo bàyyi, waaye day mel ni la koy wax ne ko naanaatal wala tuxaatal du xam loolu lan la. Waaw, kon beneen xeetu màndi la muy téléphone yi. Nga xam ne suñu jotaay yi téléphone du ci rate benn jotaay. Bërëb yi ñuy fréquenté amu ci benn boo xam ne téléphone dina wuute, dina absenté bërëb boobu. Waaw, foo mën a fekk ay mbooloo yu toog, da ngay gis ne koo xool loxo ba rek ma nga téye portable di manipuler. Demal ci hôpitaux yi, demal ci hôpitaux yi, ca salle d'attente ya da ngay gis ne kenn ku ne ma nga sëgg ci téléphone portable am. Génnal ci mbedd yi nga xool gauche, xool droite, oto yi ngay gis sax ña ca biir kenn ku ne yaa ngi yor sa téléphone, ña ngay taseel ci mbedd mi kenn ku ne mi ngi yor téléphone portable am. Waaw, kon kenn rëccul. Da ngay gis koo xam ne sax bu toogee ci jotaay di waxtaan, buy dugal ci loxoom ci poche di génne téléphone am sax day mel ne du ko tey, day mel ne kon ba mu toogee téléphone bi nekkoon ca poche ba daa am lu ko manqué woon lu rëy rëy rëy, mel ne ku manqué oxygène wala yu mel noonu, nga xam ne pour mu amaat oxygène pour mën a noyyi ci misaal, faaw mu yab loxoom ca poche ba génne téléphone bi. Dem nañ ba nga xam ne sax téléphone moo ñu yee, au lieu que sa yaay ñëw ne la pëkk-pëkk wala sa papa wala sa doom, waaye téléphone bi moom ngay régler ca réveil ba mu war laa yee. Gisoo ni mu duggee ci suñu dund. Waaw, te boo yeewoo itam li ngay njëkk a def mooy xoolaat téléphone, ndax am na ay vocal yu bees wala ay message wala statut yi nga dugal wala groupe ba wala diw woo na la appel vidéo wala yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, boo defee kon mu nekk feebar boo xam ne dëgg-dëgg ni nit ki di amee paludisme wala muy amee soj wala muy amee tànk buy metti wala yeneen ak yeneen, dem ca docteur ba di faju ji, noonu la ñu war a fajoo. Nii ñu taqee suñu téléphone yi ba nga xam ne jël na lu bëree bëri ci suñu dund wala suñu temps. Mbokk yi, téléphone appareil bu ndaw la boo xam ne fu ñu toll ñu ngi ko yor ci suñu loxo, mu yéeme lool. Ni ma leen waxe woon sànq noonu la demee. Ki gën a mag, paa bi am 70 ans wala mère bi am 70 ans wala 80 ans, ba sax ka am 90 ans, léeg-léeg da ngay gis dañ koy yor. Xale bu jigéen bi, xale bi nga xam ne sax 10 ans lay soog a am, da ngay gis mu yor téléphone am. Waaw, benn bis maa ngi ko doon wax sama benn wóllëre, ma ne ko man su ma yoree sama téléphone mu am benn problème, ma ñëw ci jotaay bëgg ko ma régleel problème bi téléphone bi am, ka gën a féete xale ca jotaay ba kooku laay dem. Ndax lan? Jumtukaay la goo xam ne ku la gën a féete xale rek moo la koy maîtriser, donte jàngul sax nag. Waaw, bu defee kon xale yu ndaw yi yàqu ci lool lool. Ku ci sa papa teg téléphone am dem sax, yow xale bi nga xam ne amagoo 3 at wala 2 at sax, yaay jël téléphone ba, bu nekkee digital nga koy manipuler lu num la neexee, num la neexee. Waaw, boo defee kon mboolem suñu jëflante, mboolem suñuy jëflante ci téléphone lañ koy defee. Bu njëkk dañu daan takk ay fas wala ay gëléem, jox benn waay lettre muy yëgle ngénte wala ci dëkk ak dëkk, wala buñ ko joxul lettre ñu jox ko ay kàddu mu koy yóbbu dëkk ak dëkk. Kon fas woo ñu doon takk wala mbaam mi ñu doon takk wala gëléem di def ay yëgle, maanaam mu nekk moyen de communication dëkk ak dëkk, léegi jaratu ko, téléphone yi remplacé na ko. La ko commencé nag ci téléphone fixe yi ba ni muy gën a ñu koy gën a amélioré ba mu agsi ci téléphone portable yi. Am na sama benn waay boo xam ne bu ñuy waxtaan ci jamono ni muy avancé, ni muy évoluer, mu ne temps yi nga xam ne télécentre moo xewoon wala cabine téléphonique, téléphone luxe la woon. Mu ne bu ma masaana nekk ci télécentre sax ba am ku bëgg a woote te munta composé, bu ma koy composé damay mel ne lu ciy xaw a tiitaru waale, jàpp ne maa ngi def lu rëy rëy rëy. Te tey loolu fowukaay xale yi la ci téléphone yi. Mbokk yi, kon Bu ñuy yónnente xaalis sax léegi ci téléphone lay jaare, nga xam ne soxlaatoo sax poste ngir yónnee xaalis, waaye yaa ngi koy jaarale rek ci réseau de transfert d'argent yi yépp mën nañoo dox ci téléphone. Mbokk yi, liggéey yu bëree bëree bëri tey mi ngi jaar ci téléphone yi. Kon mën nañoo jàpp ne xéewal la nag ci xéewali Yàlla yi, ndax yombalal na loo xam ne lu jafe woon la, waaye jegeel na loo xam ne lu sori woon la. Waaw, bu defee nag noonu mu amee ay njariñ, noonu la amee ay bàkkaar ak yàqute, mbokk yi. Comme ni nga xam ne bépp moyen technologique rek dana am lu baax, waaye dana am loo xam ne ak yàqute la, muy couteau à double tranchant, muy paaka ñaari boor, mooy aspect positif ya ma waxoon ak aspect négatif ya ma waxoon. Waaye malheureusement ñu bëree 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 bëri day mel ne ca aspect négatif ba lañ gën a jëm, muy ca yàqu-yàqu ga, côté gi muy yàqe daal ñu bëri ci lañ gën a jëm. Donte am nay njariñ ami lor, waaye ñu bëree bëri ñi ciy loroo moo ëpp ñi ciy jariñoo. Waaw, léeg-léeg sax ñu koy jëfandikoo ci loo xam ne lu Yàlla xaraamal la. Mbokk yi, kon suñuy waxtaane lor yi nga xam ne téléphone yi mi ngi koy def ci suñu diine, di ko def ci suñu jikko, di ko def ci suñu vie sociale, muy ni ñu dundee ci pénc mi. Dëgg-dëgg bu ñu bëggee wax lépp danañu jëlal temps lool. Moo tax dañuy tënk rek, incha Allahu rabbi, wax li nga xam ne mooy l'essentiel, ñu bokk ci jariñoo en tant que ay consommateur, bokk ci jariñoo en tant que parent, ay parents muy waajur, en tant que itam éducateur. Mbokk yi, bu ñu wax lor yi nga xam ne téléphone yi dana ko mi ngi koy jur, mooy ni muy yombale am po ci diggante góor ñi ak jigéen ñi ci ay relation amoureuse. Léeg-léeg sax day nekk amour fictif, muy mbëggeelu fowantu ba nekk dëgg. Waaw, léeg-léeg nga gis ku yor téléphone am di ci chatter, di ci waxante, cokkaasante ak jigéen ba Yàlla dogal ñu daje. Am na application yoo xam ne pour di chatter rek, di ci cokkaasante, di draguer ay ak di courtiser ay xale yu jigéen, ba xale bu góor ba jot ci xale bu jigéen ba, wala xale bu jigéen ba jot ci xale bu góor ba. Loola gis nañ ko ba tàyyi. Toog naa benn jotaay, ndaw soo xam ne dafa toog ba si ak mu ne daa am gan gu muy bëgg a recevoir. Gan nga ma nga war a bàyyi ko dëkk bu sori ñëw fekk si ko, damay bañ di tudd dëkk ya. Waaye bi gan gi bëgg a agsi, dane moo ne day kii may bëgg a seesi day moom ndaw si, xale bu jigéen bi ki koy bëgg a seesi nag xale bu góor la, mu ne musumaa gis, musuma koo gis de. Ñu ne ko fu ngeen xamante? Mu ne xanaa ci Facebook rek, ci Facebook lañ doon jokkoo, di def ay correspondance, ba Yàlla dogal ñu fixente rendez-vous bii. La cay juddoo nag bul xam lan lay doon, mën naa doon lu baax, mën naa doon itam laneen. Waaw, ndax am na koo xam ne rus ngaa jàkkaarloog moom, yow xale bu góor bi, ne ko dama laa bëgg, wala moom xale bu jigéen bi rus naa jàkkaarloog yow xale bu góor bi ne la dama laa bëgg. Waaye bu ngeen tasee ci Facebook bi rek, kenn ku ne ajouté moroomam, envoyé ko demande d'amitié, mu accepté ko rek, ngeen commencé jokkoo. Su boobaa yenn kersa yi day daal di xaw a wàññeeku. La nga mënoon a jàkkaarloog moom bët ak bët nga rus ko koo wax, comme distance am na, yéen a ngi waxante ci ay bindante ci ay texte, da nga koy daal di mën a wax sans gêne ni complexe. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ki nga doon gis ngeen jàkkaarloo kër, nga bëgg ko, wala ngeen taqaloo, wala ngeen bokk daayira wala association, wala ngeen bokk école, te munoo toog ak moom ca classe ba, wala nga jàkkaarloog moom ca buntu këram, woo ko ne ko dama laa bëgg. Léeg-léeg da nga naan ko jox ma sa numéro WhatsApp, bu ko defee nga vocal ko ko, wala nga bind ko texte, wala bala nga koy wax sax moom moo lay njëkk a proposé li nga xam ne mooy mbëggeel. Léeg-léeg sax dem na ba nga xam ne am na ci xale yu jigéen yoo xam ne dañ ciy testé xale bu góor, wala xale bu góor boo xam ne dañ ciy testé xale bu jigéen. Xale bu góor bi dana gis benn xale bu jigéen, benn ajaa bu koy romb, mu naan waaw ajaa mi moom ndax jub na wala jubul. Nga fexe ba am WhatsApp am, commencé di ko wax mbirum mbëggeel, daal di koy dugal ba wax loo ko waxu bu càggan, mu prononcé benn Parole boo xam ne parole bu indécente la, wala mu envoyé la benn vidéo wala benn photo boo xam ne bu sàgganu la. Bu ko defee nga ne Adja mii kat ndeke day sóob rek waaye gëmul dara. Adja itam mën naa gis am Modou Sylla rek, Adja Touré gis am Modou Sylla ne Modou mii day moom mi ngi waaraate, mi ngi yori kaamilam, mi ngi jub-jublu, naa ko testé, waaw mi ngi fii di joxe ay leçon morale, ndax dëgg la ci moom. Bu defee Adja fexe ba am numéro Modou moomu, jokkoo ak moom, dama laa namm, dama laa gëj a gis kay, yow kay damaa bëgg nga di ma waar wala nga di ma jàngal. Dem ba si yàgg rek moom Adja mel ne lu yombalal boppam Moodu, di ko wan ne daal, di ko wax ay kàddu yoo xam ni day Moodu da ciy dégg ne Adja mi kat bu ma ko bëggee am am ko, wala Adja mi kat dafa barde ci man, wala Adja mi kat dafa maa bëgg, fekk Adja bëggu la, dalay testé ba xam ban genre nit nga. Mën naa fexe nag ba am ci yow kàddu gu waye di wala photo bu waye di wala yu mel noonu, muy wër ne Moodu mi kat yéenay jàpp ne yéena ko gëm waaye tekkiwul dara. Kon loolu yépp da ngay gis ne téléphone yi mi ngi koy indi, ñuy joxante rendez-vous, di def ay rencontre. Waaw, bu ko defee nag soo xoolee am na ñu bëree bëri ñoo xam ne tey jii ñu ngi tëdd ci kaso bi, ñu teg leen ay peine yu sévère yu diis a diis, te moo ne day la ko indi mooy téléphone. Nit violé ne jigéen, fekk bu dul woon ak téléphone, Yàlla xam ne du siggi xool ko sax ba ñuy sànnentey kàddu ba daje di ca am bañ naan violé na ko wala déet. Léeg-léeg mu doon viol boo xam ne bu dëggu la, léeg-léeg mu doon boo xam ne ciy tuuma dong lay basé wu. Waaw, boo defee kon téléphone moo aay ci agression morale. Kon li gën a mën a yàq jikko ay agression morale yoo xam ne am na ci yu ci bëree bëri sax bu leeroon ci sa bopp sax, wallahi ni muy yàqe société bi ak danger bi jar na di jooy, jar na di jooy de. Waaw, bokkut ak nag ña nga xam ne ña ngay passé seeni temps di seetaan ay photo yoo xam ne photo pornographique la ak film pornographique. Waaw, yoo xam ne day dem ba yàq seen jikko ba léeg-léeg da nga am soxna soo xam ne sax boo nekkee ak moom ci biir néeg di sëy, boo tegul photo yooyu, photo pornographique yi wala film pornographique la ngay sëy ak moom, du ci yëg dara dara dara. Am na ñoo xam ne duñ yëg bànneexu sëy gi seen jëkkër, li feek jamono ja ñuy sëyee dañuy seetaan ay film pornographique. Wax naa ko benn waaye ma ne ko li tax seetaan film pornographique baaxul mooy la ca nekk yépp ay vidéo truqué la, maanaam dañ koo monté, dañ koo truqué, du dëgg. Léeg-léeg ñu wan la góor goo xam ne na muy kàttan gañ lay wan ne moom la am, dañ koo truqué, dañ koo falsifié, dañ koo fabriqué, dañ koo monté ba jox ko kàttan goo xam ne mën na nekk ci jigéen di sëy ak moom lu tolloog 30 minutes te du daanu, wala une heure de temps te du daanu. Dëgg-dëgg temps bu yàgg boobu góor di ko sëy ak jigéen te du daanu, xam ngeen ne xel nanguwu ko. Waaye ka koy seetaan moom du bàyyi xel ne lii lu ñu truqué la wala lu ñu monté la, waaye day jàpp ne dëgg la, ba mu jàpp ne force nag partenaire bi mu am muy jëkkëram wala bu mu mën a doon dafa war a am kàttan googu, ñu jàpp ne góor la, bu ko amul du góor. Bu ko defee mën ngaa weddi sa jëkkër ci lu dul dara, te dara tegu la ko lu dul ñàkk xam nan ngay utiliser moyen de communication boobu di téléphone. Kon mbokk yi, gis ngeen noonu muy yàqe foofu kon ci wàllu sax nekk menace ci ay ménage yu bëree bëri bëri. Kon téléphone portable mi ngi secouer ay ménage yu bëri, mi ngi yàq sëy yu bëree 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 bëri. Bokk na ci yàq ay waxtu. Nit ki dina ci passé temps wam ci loo xam ne du ko jariñ ci àdduna, du ko jariñ ci àllaaxira. Waaw, ngay baagante di def ay tournée, ay va et vient ci application yu bokkul. Da ngay dugg ci sa WhatsApp, xool statut, lire vocal, xool groupe ba tooñante, génn fa dugg Twitter, dugg Snapchat, dugg Instagram, dugg TikTok, foo dugg rek dem faneen. Moo tax ma leen doon wax ne ñu bari ñu ngi naan dey téléphone portable yi moo gën a jàppandi ci wàllu jàng, waaye li muy jàppandi jàppandi ak li mu yor ci xam-xam ni mu bëree bëri, li muy bëri bëri, tey la xam-xam gën a néew. Bi ñu doon concentré wu ci ay livre rek, ay document papier, ci lañ doon ëpp xam-xam ci bi ñuy concentré wu ci ay document numérique. Waaw, yaa ngi am téeméeri téeméeri téere wala ay junni junni livre ci sa téléphone, waaye tey nga gën a ñàkk xam-xam. Ndax lan? Téléphone bi lu bari da cee nekk, doo concentré wu ci dara, am ci passif. Loo dugg rek génnaat ci dem ca leneen, loo dugg rek Génnaat ci dem ci laneen. Ab livre sax boo commencé lire ci benn page wala ñaari page, da ngay naan xaaral naa demaat ci beneen livre ba. Waaye ba mu doon nekk ay document papier nii, ah, man ngaa jël téere de, benn roman wala benn livre wala benn téere, lire ko ba mu jeex tàkk, jëlaat beneen lire ko ba mu jeex tàkk. Kon li ci nekk bari na, waaye barkeelul nag. Waaw, bu ko defee nga nekk ci médias sociaux yi, application yu wuute yi yoo xam ne bu xew tey, ëllëg ñu ne la xewi na, beneen xewaat. Moo taxoon may leen ah, ki nga xam ne nee na dafa bëgg a réglementer médias sociaux yi wala réseaux sociaux yi, bu réglementé itam laneen day xewaat dong loo xam ne da koy jaaxalaat. Nga xam ne foo tollu dañuy nekk ci éternel recommencement, dañuy nekk ci éternel recommencement. Loolu lu jara bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll. Kon nga gis ne kon jumtukaay jàng la, waaye day mel ne gàllankoor la ci am njàng. Tax na ba ñu bëree bëri liiratuñ. Am na ku ma doon waxtaanal koo xam ne ku xam pédagogie la, ku xam wàllu njàngale la, ñuy waxtaan ci wàllu baisse des niveaux. Mu ne léegi xale yaa ngi jàng waaye xamatuñ dara dara. Ma ne ko waaw, lan moo waral baisse des niveaux? Mu daal di may tàllal téléphone am ne ma lii de bokk na ci. Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma xoolal rek tey message yi ñu bind léegi, dañoo créer seen ay français bopp, seen français bopp la ñu créer. Waaw, seen orthographe bopp, ndax ci abréviation rek la ñuy binde léegi, dañu abrégé. Boo bëggee wax merci, nga bind MR MR daal di cay teg ab 6. Waaw, léeg-léeg sax nga gis ko def MER soo kee teg 6, mais am na koo xam ne sax e ba du ko indi, MR daal di cay teg ab 6 ne la merci. Ki bëgg a wax bonne nuit sax, bu defee da lay defal BN daal di indi ab N teg ca ab 8. Waaw, ba ñu dugg ci xoromu, mu ne léeg-léeg xoolal da ngay gis sax ku naan la ngoon maa bi wala 10 heures maa bi. Xoolal lool rek, ngoon maa bi, 10 heures, 10 heures maa bi. Loolu seen yëfi bopp la, waaye moom du ay français moom, wax dëgg Yàlla. Loolu yépp nag jumtukaay yi bokk na ci li nga xam ne. Waaw, mu ne ma demal université nga def micro trottoir. Boo fa defee micro trottoir, ku lay làkkal français yu jub du amati. Te moo ne bu njëkk CFEE, certificat nga daan gis ku ko am dégg français lool, mënal la ko mathématique lool, histoire lool, géographie lool ak yeneen matières yi. Waaye léegi nag, bu njëkk ka amoon CFEE bi téléphone yi xewagul wala lu ko gën a jiitu sax, ka amoon CFEE niveau bam daan am sax, léegi ndeysaan nit dana dem ba université te du ko am. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kon wàcce na niveau yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi ci yàq temps, léeg-léeg sax ñi nga cay faat ay bori julli, wala duñu julli julli gu mat sax léeg-léeg. Wala ngay gis koo xam ne ma ngay julli waaye ma ngay xalaat vocal ya koy raw, wala vue ya nga xam ne moom la statut di am, wala statut yu beesee, wala la ca groupe ba. Tax na ba nañ war a toppee waajur yi toppeetuñu ko noonu. Nee naa leen da ngay gis sax imaam bi lay jiite, bu jullee ba sëlmal, bala moo def baaqiyaatu salihaat, wirdi yu mat sax, day daal di këf téléphone am xoolaat diggante ba mu doon julli lan moo ko faraw. Kooku danga naan ba muy julli, est-ce que moom xel mi nekkutoon ci téléphone bi? Xel mi ci téléphone bi la nekkoon wala ci Yàlla? Sa yaay dalay woo, nga ne ko waye meer, xaaral waay ma àggale lii. Eh pa, sa papa, eh pa, xaaral waay ma àggale lii waay, eh aw ma jot nag. Léeg-léeg sax na ma Yàlla baal, nga gis ku ne dangaa bari wax te ci papaam la koy jële wala yaayam, jàkkaarloog papa ji wala yaay ji di ko wax ak bari waxam, wala dangaa bari service, wala dangaa compliqué. Ngir lan? Ku ko may jàmm mu mën a occupé wu ci téléphone bi. Ki nga xam ne moo war a nekk ca bureau ba wala pharmacie bay liggéey wala boutique ba wala enseignant bi war a jàngale, mu bàyyi élève am ña ngay bëree ka coow ka nangam nangam, génn na classe ba, ma nga ca kuuru école ba di vocalante ay kàddu yoo xam ne buggul ay élève am dégg ko, ba nga xam ne mën naa am matière boo xam ne day rëcc wala matière yu bëree bëree bëri. Loolu itam gis ngeen ne kon indi na ak négligence ci responsabilité yi ci bërëbu liggéeyukaay yi. Lu jar a bàyyi xel la. Sa doom ji nga waroon a toog ak moom di ko répéter ay leçon, di ko jàppale muy réviser ay leçon wam, di ko encadrer, léegi talatoo ko. Ndax lan? Yaa ngi ca vocal, yaa ngi ca bindante, yaa ngi ca seetaan ay photo ak vidéo. Mbokk yi, kon téléphone Jegeel na lu sori waaye soril na lu jege nag. Jegeel na lu sori de, ndax livre ya waroon a sori nga doon ko jënde lu cher, lépp ñu indi la ko sa téléphone. Ka nga mënoon a dox ay kilomètre kilomètre di ko seeti, téléphone bi yombal la nga toog fi nga toog di wax ak moom. Ki nga mënoon a ki nga doon ki nga yónnee xaalis mënoon a jël oto wala nga takk charrette dem fekk ko ci distance bu sori soog koo jox xaalis bi, téléphone yombal la nga jox ko ko te doo génn sa néeg. Loolu moom jegeel na lu mënoon a sori waaye soril na lu mënoon a jege. Ndax lan? Ñaar ñi bokk benn kër, moo xam diggante ndey ak doom la, wala baay ak doom, wala mag ak rakk, wala nit ak soxnaam, wala nit ak boroom këram, communication bi waroon am seen diggante, niñ mënoon a amee jot toog di waxtaan, léegi waxtaan du amati, duñu déggoo, duñu xamante sax nañ war a xamante wax dëgg Yàlla. Ndax lan? Kenn tal te waxtaan ak sa morom, kenn ku ne yaa ngi ca téléphone ba. Kii añ sax du mën a añ añ bu egg, kii reer du mën a reer reer bu egg. Léeg-léeg nga gis kuy añ waaye concentration ba mu war a def ca na muy añe du ko def, ndax lan? Ma ngay xool téléphone ba. Waaw, nga xam ne mën naa tibb ak tibb sax tuur ko te du ko yëg, ndax lan? La muy xool ca téléphone ba moom ma ngay bëgg a fab bi am xelam, ma ngay bëgg a détourner am xelam. Kon mbokk yi, yooyu lu jar a bàyyi xel la. Bokk na itam ci lor yi nga xam ne téléphone mi ngi koy indi mooy accident de circulation yi gën na koo yokk, ndax chauffeur bi na mu war a joxe itteem volant ba, muy buy téyee baar ba bay dawal, na mu war a concentré wu téye baar bi di xool ci kanamam defatu ko, waaye léeg-léeg sax mu bàyyi baar bi téye ab téléphone am di xool, waaw, di glisser rek, di glisser rek, di seetaan ay photo yoo xam ne mën na cee gis ndaw sum bëgg, kooka dof loo ko, buy déraper oto bi muy dal ci garab wala muy dugg ci kàmb wala mu koy mbëkkal ci beneen oto, du ko tey. Kon yokk na sax ndeke li mu accident yi. Loolu bari na lool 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 lool. Waaw, ay bakkan yu bëree bëri di ca faatu, benn téléphone bu ndaw, waaw, négligé loo benn chauffeur mu def dérapage, def benn infraction de wala accident, ay bakkan yu bëree bëri faatu ca. Boo demee ci jàkka yi wala jumaa yi, bu ñuy xutba wala ñuy bayaan sax doo mën a teewlu xutba bi lu leer naa ñi, te pourtant jàkka joo dem wala jumaa dinañ fa def éteignez vos portables, fay leen seen téléphone yi, waaye kenn du ko ca fay, kenn du ko mettre silencieux, déedéet, waaye ñi dañuy dugg rek bàyyi noonu. Boo defee nag dañuy xutba wala ñuy bayaan, waaraate wa neex lool, sa téléphone jékki-jékki rek ne kar, wala mu jékki-jékki rek teg benn mbalax bu safa saf, wala reggae wala rap wala R&B wala beneen tempo musical wala benn musique bu doy waar ca biir jàkka ja. Nga xam ne moment bi son bi daw moom kenn du teewlooti xutba, kenn du teewlooti bayaan, kenn du teewlooti la imaam bay tari. Léeg-léeg sax ca biir julli ga imaam bay tari, sa télé nga gis benn téléphone bu sonné mbalax mu foor, bu ko defee waaja di lëx-lëxi. Su boobaa nag waaja day mel ni ku patiné nag moom. Waaw, moo ne poche ba la muy jege-jege nag day lëx-lëxi, ma ngi ca poche gauche ba, waaye dana dem ca droite ba, poche ba ca kaw lëx-lëxi, sooga mën a accéder ci téléphone bi. Te bala mu koo fay temps lay jël. Li gënoon nag mu teeloon koo fay wala mu mettre ko silencieux laata muy dugg ci jàkka yi wala jumaa ji. Da ngay gis jàkka wala jumaa joo xam ne sax laata ñuy liqaam dañ naan fay leen téléphone yi, fay leen téléphone yi, wala bu ñu liqaamee laata ñuy kàbbar ñu ne fay leen téléphone yi, waaye du tax ñu fay ko. Ndax lan? Dañ koo miin ba yàpp ko, ba bu fayeeg bu fayut duñ ko yëg, bu nekkee silencieux wala nekku ko duñ ko yëg. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Waaw mbokk yi, bokk na ci téléphone lim ñu def loo mooy lu ne ñoxor njaay ñu photo, maanaam daal tàmm nañ photo lool, lu jara photo ñu photo, lu jërta photo ñu photo, lu ñor ñu vidéo, lu ñorul ñu filmer. Rawatina jigéen ñi, rawatina jànq ji nag. Waaw, am na ñoo xam ne soo bëggee xam seeni activité, fexeel ba am seen numéro WhatsApp. Boo ko amee moom, wala nga am seen Facebook wala seen Instagram wala seen TikTok, boo ko amee hee suba ba ngoon, suba ba ngoon li ñuy def lépp da nga ko xam. Di nga xam kañ lañ yeewu, kañ lañ sangu, nan la ñuy defee seen maquillage, nan la ñuy solo, bu ñu dox di dem ca bureau ba, wala bu ñu dox di dem ca école ba, wala ca marché ba, bu ñu nduggi lan lañ jënd, bu ñu taal añ, bu ñuy ñulug, bu ñuy sóor, bu ñuy rosi, bu ñuy yàq, bu ñuy taag, lépp. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ci solo ne maa sol tay baas bii dugge ko waañ, waaw, maa def nii bañ ngeen mer rek, waaw, nii de laay taaja añ, waaw, di wane ne moom ku jonge la, waaw, maa ngi nii def nii rek jëm école nag, sañ sa ba jekk daal di photo sa bopp ne maa def nii de, nii de laay demee école.
Nii de laay demee ca boutique ba, def nii rek, waaw, dem ci anniversaire ba ngir bañ sama rakk ji mer. Yu mel noonu looy def booy lekk, booy naan, booy tëdd. Ah waaw, moom kay boo xëyee ba keroog ngay nelaw, loo def danga koy photo. Maa ngi def nii di naan, waaw, ah gars yi kaay leen ñu naan ataaye boog, wane sa bopp nag nga sex yor kaas bi, kaay leen ñu naan café gi boog, waaw, maa def nii, maa jënd sama jus bu baax di ko naan di ñëw leen ma may leen ci boog, waaw, maa ngi def nii kay, jël naa sama oto, maa ngi nii ci yoonu Dakar, ah alhamdulilah, egg naa jàmm ak Dakar, maa ngi nii ci aéroport Blaise Diagne kay, waaw, maa ngi bëgg a jëm Norvège, waaw kay, egg naa Norvège kay, maa ngi dem marché, maa ngi jënd nii jën, waaw, maa ngi waajal tabaski bi kay, xotti tabaski bi laay waajal di. Boo amee doom nga ne alhamdulilah, waaw, am nañ gan gu bees, ñu ngi koy souhaiter bienvenue ci famille bi, waaw, wane ko photo yu rafet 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 rafet, waaw, cadeau yi ngay jot sax, sama cadeau anniversaire yaa ngi de, daal di koy wane lépp, nga dugal ko ci sa compte Facebook wala TikTok, def ko statut ca WhatsApp ba wala yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax loo ci gis nag, feebar yi moom, feebar yaa ngi jolli rek, ndax ñooy catu seen bopp. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane woon mag ñi amoon nañ ay gàllaaj yoo xam ne bu fekkee kaneen da laa catu, mën nañ laa ñaanal ba cat bi dañ, waaye ki catu boppam nag kenn mënu koo ñaanal. Kon kii photo doomam, doomam ju nekk ab liir di ko wane, doom ja day xëy faatu faatu gu gaaw. Waaw, gisoo kiy wane boppam naan maa ngi nii, xale mën a sañse, xale jonge, ah man rek ki sañse. Da ngay gis sax xale boo xam ne day wane taayam naan taay fin laa bu nangam di ko wax, waaw, naan taay fin ngeen di am foofu bu nangam, di wane ne moom mooy boroom taay bu jekk bi. Yooyu yëpp ñu koy wane. Bu defee am ñu lay xool ñoo xam ne bu ñu santee Silla wala Siise wala Jàllo, lu ñuy wax xale bi de mool na, xale bi de jekk na, ñu koy wax ak a waxaat. Wala nga wane sab liir, ñu naan liir bi de taay na, liir bi de rafet na, nangam nangam. Loolu bu ko defee kooku bët a koy lor wala làmmiñ, waaw, moo gémmiñu boppam di. Waaw, xam nga du fan yi Sadio Mané bi mu ratee Coupe d'Afrique bi wala Coupe du monde bi du moins, ñu bari lu ñu wax dañ ne cat la, ndax li mu jël ci titre dafa bari, Ballon d'or africain, jëlaat prix Socrates, jël deuxième ci Ballon d'or France foot bi ginnaaw Karim Benzema ak yeneen. Ñu ne ñàkk dem coupe du ñu bind ci moom livre lu ne ñu wax ko. Moo tax nag nit ñi kenn mënut a jubóog ñoom, nit ñi kenn mënut a jubóog ñoom. Boo defee lii ñu wax, nga def laneen ñu wax. Xam nga du ci Sénégal dañuy faral di yedd nit naan li ñuy wax titre posthume, maanaam bàyyi leen nit di dund am njariñ, ngeen noppi way bàkku leen ko, sargalu leen ko, sargalu leen ko ba mu faatu ngeen koy soog a sargal. Xam nga loolu la ñuy wax, dañuy wax ne sénégalais xamul kuy dund. Booy dund cër boo mën a am, daraja joo mën a am, duñ la ko nangul, bala ñoo la koy nangul nga faatu. Ba léeg-léeg dañ ciy yeddante naan bàyyi leen nit di dund am njariñ, du ngeen ko sargal ba mu faatu ngeen koy soog a sargal, loolu amatul, amul benn njariñ. Kon boo xaaree nit ki ba mu faatu nga koy sargal, nga koy kañ di ko bàkk, ñu ne ah ba muy dund de defu ko woon. Waaw, léegi muy dund nga kañ ko bàkk ko, ñu ne ah da koy catu. Bu feebaree ñu ne yow la, bu ñàkkee ñu ne yow la, bu gaaw kenn xamul lu xew. Waaye daal xam naa ne liir yi ñuy wane ak di wane sañse yi mooy waral une deux ñu wan la benn tiktokeuse bu siiw ñu ne faatu na, mu faatoo ndaw nag, fekk bët la wala làmmiñ rek. Mbokk yi, lor yi muy lor moom téléphone yi àgg na ba ci wàllu koom-koom, dañuy lor ki suñ koom-koom muy sur le plan économique, ndax boo xoolee ay charge yu diis a diis a diis la ci ñun. Somme yi ngay jënd, yi ngay jël di ko jëndee crédit wala di jënd ay paas wala ngay jënd ay connexion, somme yooyu rek xajoon na fu ne, xajoon na fu ne. Ak yow téléphone de dernière génération yi ngay bëgg a jënd, nga xam ne boo jënd rek boo demee ba màgget da ngay bëgg a jëndaat bu ko mujj a génn, maanaam modèle bu bees bu génn rek nga bëgg koo am, te modèle yu bees yi génn du jeex. Danañu jural nag ay dépenses yu bëree bëri yoo xam ne ka koy def mën naa am mënoon na cee jënd bi yére, mënoon na cee jënd dàll, mënoon na cee jënd, mënoon na cee joxe dépense, añ ci añ bu baax wala reer bu baax, Te moo ne kooka de mën naa am fa mu dëkk baaxul de, moo yor téléphone buy jar 500 000, te moo ne fa mu dëkk baaxul. Éponge bu baax bu mu tëdd sax amu ko. Seen kër sax mën naa am buntu ba du tëju, ay néegam mën naa am buntee du tëju, te moo ne moo yor téléphone buy jar 500 000 wala lu ko ëpp. Am na benn waay bu ko waxoon, mu ne daa amoon ko ñëw di sàkku ci man ndimbal, naan yaayam dafa feebar te amut lu mu fajoo. Nee na ma xool téléphone ba mu yor, moom xale bu jigéen bi naan yaayam dafa feebar te amul lu mu fajoo, téléphone bala muy jar ëpp na 500 000. Ma ne ko yow mii sàkku ndimbal, sa téléphone bi boo ko jaayoon mu faj sa yaay. Te li ci gën a yéeme mooy xale bu jigéen ba yor téléphone boobu nax na Moodu, ndax Ablaay, ndax Demba, kenn ko ne mu mbaraan ci yow. Te mën naa Moodu mi lay jëndal téléphone buy jar 500 000, moom téléphone ba mu yor 20 000 francs lay jar. Li ma bëgg a wax mooy xale yu góor yi sax léegi téléphone yi ñuy jëndal xale yu jigéen yi yu cher yooyu, ñoom duñ yor yu chéré noonu. Loolu laa wax benn waaye, mu ne ko téléphone yi gën a cher ci àdduna ay xale yu jigéen ñoo koy yor. Kon li ngay dépensé ci xaalis ci téléphone bu cher ba ngay jënd, ca la ngay jënd ci ay paasu appel wala connexion, boo ko defoon ci sa bopp rek léegi tey nga avancé. Waaw, tey ñu bëree bëri ay entreprise lañ yor ci seen poche wala seen pochette wala seen loxo di dox, ndax la ngay jënd téléphone ba noppi di chômer, yow amagoo liggéey, yor téléphone buy jar 500 000, mais boo ci investiroon léegi tey, léegi tey nga dem bu yàgg nga taxawal entreprise bu mag a mag. Kon mbokk yi, yàqute yaa ngoog ci téléphone yi, baag ci yàqute xaalis. Waaw, jongante bi, boo amee sab dëkkandoo sax mu jënd téléphone bu bees, xam nga nag nit ñi, na ma Yàlla baal, dañu mën a xool de. Tey kenn ku ne yaa ngi xool ci nit loo ko ñeewe wala loo ko xeebe. Bu sañsee sañse bu jekk nga ne waa jaa ngi yor xaalis de. Buy lekk ay fruits te loolu dafa war, nga ne moom day léegi day noos, xam naa ne moom léegi poche bi fees na moom. Bu yoree yére yu rafet, yaa ngi xool yére yi lu muy jar wala dàll yi. Nit ñi boo taxawee ak ñoom dañ lay xool li commencé ki sa karawu bopp ba ci sa catu weewu tànk, xool lunette yi nga takk lu muy jar. Waaw, téléphone bi nga yor ndax téléphone de classe la, téléphone high class la, wala yére bi nga sol, chemise bi wala jean bi wala dàll yi, yooyu yëpp dañ koy xool. Ci lañ lay nawe, ci lañ lay xeebe nag, ci lañ lay nawe, ci lañ lay xeebe. Nga bëgg ku la naw nag tax nga yor téléphone bu cher di wane ne yow kat patron nga wala yow kat am nga lu ne gàññi, te fekk mën naa am sax boo añee doo reer. Yooyu yëpp nag société bi moo xaw a njistalu, comme ni ma ko yàggee di ko souligner. Waaw, boo defee nag ñu dem ba yàqute yi ñëw ba ci message yi ñuy yónneente ak vocal yi di ci waxante yu sàggan, yu sàggan a sàggan a sàggan. Dem na ba ci jamono ji ñu tollu sax, boo doonee kuy wax wax yu am sens, société bi du mën a dégg sa wax. Waaw, société bi li ñu mën a wax mooy kaay ñu pelloo, kaay ñu pelloo, kaay ñu ràcc, kaay ñu waxtaan, yu mel noonu, wax yoo xam ne doo xam lu leen koy inspiré. Loolu laa doon wax, damay wax ne man dund gi ma doon dund mu gën a neex mooy diggante 2014 ba 2017. Nga xam ne période boobu am na ay moment yoo xam ne daaw ma yor téléphone, am na ci yu may yor téléphone, mais téléphone simple la doon doon. Waaye maa ngi doon tala lekk, di naan, di liir bu baax, di am xam-xam, sama xam-xam di yokk, waaye di tala nelaw nelaw yu doy. Waaye bi ñu commencé 2017 ba année yi ma duggati ci téléphone digital yi, defe naa WhatsApp sax bi muy xew fekk na ma amoon rupture ak téléphone yi, ma renoncé wu woon ci téléphone yi. WhatsApp bi muy soog a xew ci Sénégal laa wax de. Waaw, ndax WhatsApp moom defe naa ne ay diggante 2012 ak 13 yooyu amoon na, waaye fekk na xewagutoon nag ci Sénégal yenn xew yi yaatuwaay bi. Waaye diggante 2014 nag jëm kaw ci la WhatsApp xewe. Bi ma amee téléphone nag yi digital yi, gars yi naan mooy dem dugal ci WhatsApp, dugal ci WhatsApp, dugg ci nangam nangam. May leen ah, naan ma waa boo ci duggee bokk suñ groupe bi nga ñuy jàngal. Waaye na ma Yàlla baal, moo xam koy jàngal ci contagam, da nga am contagam di ko jàngal, wala nga koy jàngal ci groupe, kenn ci gëmul jàng kenn. Ndax téléphone yi yow yaa ngi nekk ci ay statut ak ay groupe yi caaxaan yi, kaay leen ñu pelloo lan moo bees, gars yi groupe bi tekkaaral nañ de, ana diw tooñante, yooyu lañ mën a consommer. Mais boo doonee koy waaraate takat ñoom ñoo lay woode, duñ maandu ci yow, kaay suñ groupe bi nga ñuy waar. Nga commencé sa première waaraate, dañ koy déglu ndax boobu gan nga, dañ koy déglu bu baax a baax a baax. Waaye bu ñaaree wala mu ñett wala mu ñeent nag kenn du la déglooti. Première waaraate bi moom bu groupe bi doon 50, 40 yëpp dinañ la déglu. Deuxième bi 10 a lay déglu, troisième bi 3 lay déglu. Da ngay dem ba nga xam ne nag Bu la kenn dégloo sax bari na. Te ki la am na koo xam ne du déglu sa waaraate, waaye day ñëw naan la li nga wax am na solo de. Xam na ne rek il suffit seulement mu xam ne yaa dugal audio bi wala vocal bi, mu ne oustaz diw la wala imam diw, mu naan waxtaan wi am na solo. Te boo ko ci laajoon lan laa waxtaane, benn baat du la ko ci wax, dégluwu la. Boo demoon info rek nga xam ne dégluwu la. Gaa yi loolu kon jural nañu sax ñuy wax lu dul dëgg, ñeme ko lool lool. Waaw, benn waaye loolaa ko waxoon, ma ne ko jamono ji ñu toll de jar na sax numéro bi ëpp looy joxe mu doon bi nga xam ne utiliser woo ko WhatsApp. Ndax gars yi dañ naa ah sa waaye namu naa la de, waaye jox ma sa numéro sax ndax ñuy jokkoo boo comme gisa yombul, nga jox ko numéro mu ne mbaa am na WhatsApp rek. Xam na ne léeg-léeg dana am ay passe connexion yoo xam ne du ko mën a jeexal. Bu ko defee nag bu sa numéro bi nga ko jox ba amee WhatsApp nag, fa la lay téye di vocal di vocal di vocal bëgg a xam sa lépp, li ngay añee, li ngay ree rek, li ngay naane, yaa ngi ci dëkk bi nekkoo fi, ah fooy liggéeyee léegi. Li mu bëgg a xam ci sa vie privée su ko xamee rek danaan day arrêté sax communication ak yow. Da ngay vocal sax du la tontooti te da koy liir. Moo tax ñu bëri sax jar na di leen jox numéro bi amul WhatsApp sax nag faf. Loolu jar a bàyyi xel la. Ak weerante yi, sexe tape bi, waaw, fu ñu toll ñu ngi jël nit ku célèbre wala koo xam ne day véhiculer message yu am njariñ di yeete, ñu bëgg koo dénigrer, bëgg koo weddiloo, boole koo xale bu jigéen, xale bu jigéen bi wax loo ko waxu sàggan, wala mu summeekuloo ko, wala mu envoyé photo bu sàgganu. Te góor ak jigéen dafa yombuta am garantie. Ngay imaam, ngay sëriñ, ngay sëriñ daara, ngay jàngalekat, ngay boroom xam-xam, loo ragal-ragal Yàlla, boo dee góor bu la jigéen yàggee fi xel mën na laa def loolu ne. Ñu boole la ak jigéen nag mu summeekuloo la, photo wu la, nga photo wu, wala nga def appel vidéo mu capturer ko te du feeñal boppam, weer la ba nga xam ne day bëgg nga ñàkk say taalibe, sa waaraate du jàllati, doo mën a te yeete kenn. Yooyu yëpp mi ngi fi. Te Yàlla ne woon inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ñiy weer nit ñi ëllëg yawmal xiyaam dinaa leen mbugal mbugal mu méttee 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 métti, te balaa yawmal xiyaam sax àdduna gii laa leen di weere. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Di créer ay groupe WhatsApp kaa yi, ay dox kaa, topp kaa, nañ topp diw, nañ topp diw, te buggoo lu dul topp ko ndax violé na wala biiral na doomu jàmbur, wala am na appel vidéo boo xam ne sàggane na ca, wala yónnee na xale bu jigéen photo sàgganu, wala xale bu jigéen ba yónnee na photo sàgganu, nga jékki-jékki rek tasaare ko, jaay ko site pornographie ñu koy tasaare, wala nga tasaare ko YouTube, wala nga tasaare ko Facebook, wala faneen ak faneen. Kooku yaayam dutul talatee lekk, dutul talatee naan, soxnaam léeg-léeg sax bu doon ko am soxna la, soxnaam bàyyi ko, bu dee ko am jëkkër, jëkkër bàyyi ko. Yéen a ngi ciy tas sax ay sëy. Xoolal loolu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Nga am vidéo bu waa ji summeeku, yow nga yónnee ko kenn, kooku envoyé waat ko keneen, ci temps bu gàtt mu daj àdduna bi, nga jublu ci lan? Yàqal ko. Bàkkaar boobu foo koy foo koy foo koy foo koy foo koy jégguloo? Ah, walladi tawalla kibrahu minhum lahu adabun azim. Yow mi njëkk envoyé photo bi waa ji sàgganoo, yow mi njëkk envoyé vidéo bi waa ji dafa yaramu neen, keneen ko ci jotati ci niñ koy envoyé nte, yow bàkkaar buñ ci am bu dee benn la, yow di nga ci am 100 nag. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, waaye ñu bari nag duñ yëg danger bi. Ku koy def yaa ngi ci am bàkkaar. Vidéo jàmbur bu mu sàgganu, mais kooku ba mu sàgganoo buggutoon mu feeñ, rëccile la, matadik doomu aadama la. Yow mi ko feeñal yaa ko gën a jubadi, ndax dangaa bëgg bu doon ustaas la ñu weddi ko, bu doon imaam la ñu folli ko ci jàkka ja wala jumaa ja, bu doon waaraate kat waaraateem dutul jariñati dara. Su boobaa ñam doon gindi nag ñu xëy gedd ko, te moo ne tey la gën a am xam-xam, tey la gën a bëgg lu baax, mais dafa rëccile. Yàlla ne li yaxmilu awzaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awzaari alladina yudillunahum bi gayri ilmin. Waaw, boo defee yow mi ko envoyé di nga am bàkkaar ci envoyé gi nga ko envoyé. Ña ngi ko envoyé pour bëgg ñu weddi ko itam, ku ko gën a yaatal rek pour bëgg weddi gi gën a yaatu, say bàkkaar di gën a yaatu. Mën ngeen a dem ba nga xam ne moom mi summeeku woon envoyé photo boo xam ne da caa def yaramu neen, wala vidéo bu mu def yaramu neen, def na lu ñaaw de, waaye di ngeen ko faral bàkkaaram, ndax yéenay demaat di ko envoyé, di ko envoyé, ngeen di ko jëw ak xas naan moo bon, moo jubadi. Bu yàggee yéen di ngeen nangu, di ngeen lekk bàkkaaram, mu lekk seen tuyaaba, di ngeen jël bàkkaaram, mu jël seen tuyaaba. Am na lu benn boroom xam-xam waxoon bu mag, nee na Sénégal moom boo fi nekkee di lekk xaalis ci jàmbur wala nga def fi bàkkaar, fexeel ba siiw. Képp ku fi def bàkkaar ba siiw rek, yow moom sa ajana leer na. Ndax lan? Sa bàkkaar bu siiwee dinañ topp naan moo bon, moo sikk, moo yées, mooy lii, mooy laa, ba far jël say bàkkaar ci weer gañ lay weer.
Lu jar a bàyyi xel la. Yaa yonente bi salaam ne woon na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo, ma ngi ca Muslim, mu ne: man daa ila dalalatin kaana alayhi min al ismi mithlu aathaami man tabi'ahu la yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Képp ku njëkk a woote lu bon, ku njëkk a feeñal ak jubadi wala bàkkaar, yow mi ko feeñal wala nga woote wala nga facilité ak jubadi, di nga ci am bàkkaar. Waaye ku la ci royati itam, bàkkaar bu toll ne ba mu ci am nga ci am, te du yàq ci bàkkaaram dara. Mi ngi mel ne ku yore corona wala tuberculose te jërul matukaay yam war a jël ba tooga ku ko yorul, bu ko wàllee, na mu coronawee noonu la ki mu toogal di amee corona, ndax moo ko wàll. Na mu tuberculose nekk ku tuberculose, noonu lay wàll kee tuberculose, te du tax corona am dañ wala tuberculose am dañ. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaayika kaana anhu masula. Yàlla dina la laaj sa nopp yi loo ci doon déglu, sa bët yi loo ci doon xool, sa xol bi loo ci doon xalaat, wala sa xel mi wala sa xol bi loo ci doon yéene. Lépp nag Yàlla dina la ko laaj. Kon bépp xool boo ma sa xool wala kàddu goo ma sa déglu ci sa nopp, ak lu mu tuuti tuuti tuuti, wala loo ma sa bind ci sa loxo wala loo ma sa yéene ci sa xol, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dina la laaj li nga xool lu tax nga xool ko, li nga déglu lu tax nga déglu ko, li nga yéene lu tax nga yéene ko. Te boo tontuwul lu leer rek, Yàlla dina la dugal ci musiba, wal iyaadu billah. Nañu ragal Yàlla, mbokk yi, ci téléphone yi. Ëllëg yawmal qiyaam de, téléphone yi dana nekk loo xam ne dana layoog ñun ba yey ñu, wala mu layoog ñun ba rëccal ñu. Waaw, boo ko doon jëfandikoo ci lu baax, dana layoog yow ba dugal la ci jàmm. Boo ko doon jëfandikoo ci safaan, dana layoog yow ba dugal la ci musiba. Benn nag mu dugal la ci aljanna, yokk lay tuyaaba, wala mu dugal la fa ca des. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Nañu xool ba xam ci sens bu positif lañ koy jëfandikoo wala sens bu négatif. Man daal dama naan jamono jii ñi ma gën a ñee mooy ñi nga xam ne téléphone simple rek la ñuy utiliser. Waaw, ñoom laa gën a ñee, ndax yow di nga nelaw nelaw yu doy, di nga tala lekk, di nga tala naan, tala concentré wu ci sa liggéey jox ko àqam, tala concentré wu ci sa njaboot, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu leer naññi naññi. Fi mu ne ku bëgg a réussir ci àdduna sax, téléphone simple ngay yor. Waaw, wala boo yoree téléphone boo xam ne téléphone digital la, ca kër ga rek nga koy utiliser, waaye boo nekkee bërëbu liggéeyukaay ba sax jar na bu nga bañ koo yóbbaale. Kon mbokk yi, nañu xool nu ñu fajoo ci ma sàngara su bees sii, drogue bu bees bii nga xam ne mooy téléphone. Nu ñu gën a mën a wàññee temps biñ ciy utiliser, temps biñ ciy sëgg, ñu def ko. Jar na sax nga ne waaw, journée bi de, guddi gi rek laay utiliser téléphone, wala bëccëg gi rek laay utiliser téléphone, wala nga ne fu 22 heures jotatee rek damay déconnecté wu, du ma wuyeeti benn appel, du ma envoyé te vocal, sama WhatsApp sax dama cay déconnecté wu ci Facebook bi li dale 22 heures ba keroog suba di jot. Waaw, wala nga xool nga ne tey damay def journée sans téléphone. Yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la. Sinon da ngay dem ba ni lekk doone farata ci yow wala naan, téléphone bi loolu day lekk nekk ci yow farata wala. Waaw, loolu laay wax. Dama naan man léeg-léeg dama naan damay jël 30 fan, muy un mois yoo xam ne du ma connecté wu. Waaye day mel ne boo nee dinaa toog un mois yu ma dul connecté wu, 3 fan ya sax du mat. Bala nga boo toogee 3 fan te connecté woo, day mel ne day am lu naan la demal connecté wu, demal ko. Day mel ne day am, da ngay yëg am lu la manqué, day am vide booy yëg. Benn waaye wax na ma ko, mu ne wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Boo toogee tey tàmm connexion yi, WhatsApp yeeg yenn réseaux sociaux yi, boo toogee 3 jours te connecté woo, xam nga léeg-léeg da nga naan waay, téléphone yi mi ngi yàq sama xaalis, waaye maa ngi bëgg a ñàkk fayda, waaye sama xaalis bi naa ci dundal sama bopp wala sama njaboot, wala ma investir ci lu am njariñ, bàyyi connexion yi may jënd. Waaye du sotti de. Boo toogee 3 fan ak 4 day namm sa xarit yi, ay mbaa diw vocalu ma fii, mbaa diw suñu groupe ba lu ca xew, wala sama statut bi, ah diw mbaa dugalul statut sax te yëguma ko. Mu ne ma booy jóg di jëndi connexion, nee na day mel ne taalibe bu gis sëriñam bay joxe àddiya, noonu nga ciy saware. Nee na noonu ngay saware ci connexion bi. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg. Kon mbokk yi, ginnaaw wax nañ ay yàqute nag, moom téléphone am na ay njariñ nag, am na ay njariñ yu bëree bëri yoo xam ne moo ne mën nañ cee jariñoo, mën nañ cee jaamu Yàlla. Ndax mën ngaa yor application boo xam ne kaamile cay nekk, nga cay jàng alquran bu baax a baax.
Mën nga ciy jokkoog sa yaay, comme nga nekk Dakar, sa yaay ngi Tamba, wala sa papa, wala say soxnaaki doom, ngay jokkoog ñoom di xam situation kër ga ci lan, ci ay appel téléphonique, appel audio wala vidéo wala tabaarakallah ay vocal ak yooyu. Mën nga ciy dox ak mbokk, mën nga ciy dox kóllëre rek xarit yi, mën nga ciy déglu ay son wu alquran wala ay waaraate. Côté boobu jëriñ na. Waaw, mën nga ciy déglu boroom xam-xam yu mag a mag, am ci Tariq Ramadan di déglu waaraateem yi, am ci Alxaaji Moustapha Guèye, am ci Oustaz Alioune Sall, Oustaz Hadi Niass, am ci ñoom Oustaz Iran Ndaw ñuy waaraate, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum philosophe bi, Serigne Moustapha Sy, di ci déglu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Al Khalifa, soññeem yu am solo yi, ñoom Serigne Bass Abdul Qadir, di ci déglu ñoom Serigne Cheikh na Mbacké Abdul Wadud ak seen waxtaan yu am solo yooyu, Serigne Cheikh na Mbacké Abdul Wadud, di ci déglu ñoom Serigne Bass Xelkom ca Qisasul Anbiya ak siira yooyu yépp. Waaw, léeg-léeg nga dugg ci site yoo xam ne wala chaîne YouTube yoo xam ne boo bëggee jàng Laxdari yu firi nañ ko ci olof, boo bëggee jàng Muqaddimatul Izziya, Asmawiya, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, téere bu dul téere jinne firi nañ ko ci olof. Am ñuy jàngale fee anglais, ñuy jàngale médecine, ñuy jàngale français. Boo bëggee xam nooy duggee ci wàllu mbay, am na ñu koy jàngale de pourtant ci internet bi, di jàngale nan la ñuy yare ay ginaar, wàllu élevage, yooyu yëpp mu doon yoo xam ne mën nga cee dugg jariñu ci de. Consommation utile mën naa nekk de. Waaye ñun daal ci côté folklore bi, côté divertissement bi, côté loisir yi, yow daal boo duggee YouTube yaa ngi xool téléfilm yi, yaa ngi xool série yi, yaa ngi xool sextape yi, yaa ngi xool ñiy saaga, ñiy wara, ñiy warante. Waaw, téléfilm yoo xam ne lam lay jàngal mooy nangu jëkkër rek ak nangu soxna si jàmbur rek, am jëkkër am far, musiba la. Waaw mbokk yi, kon téléphone ngoog mën nga cee nekk di jàngale, dugal ci groupe WhatsApp yi ngay jàngale, wala sa chaîne YouTube di jàngale, di orienté nit ñi, di leen fàttali yu baax yi, tuyaaba ji nekk ci woor, bi nekk ci jéggalu Yàlla, bi nekk ci tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i ngëneelam. Mbokk yi, mën nañ cee liggéey lu bari ci amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, mën nañ ciy digle lu baax, di sensibiliser nit ñi, di leen conscientiser ci leen di lu leen di jariñ. Waaw mbokk yi, ñu bari ci ñun nag mënuñoo, maanaam danañ gis ku jàdd yoon ñu war koo conseiller, waaye dañ koy rus. Waa ji day naan sàngara, nga ne naan sàngara gi muy def de neexuma, waaye rus naa ko koo wax. Day carte, nga ne carte gii muy def de da koy tardeel. Xale yu jigéen yii mu topp bu dee góor la, wala xale yu góor yi mu topp bu dee jigéen la, da koy tardeel, mais rus nga koo wax. Mais comme rus ngaa jàkkaarloog ma wax ko, mais jëlal numéro WhatsApp am nga wax ko ko ci teggin, ci yar ak pédagogie ak diplomatie, nga xam ne di nga ko jubbanti te doo ko offensé. Am déet, loolu lu mën a nekk la. Kon mën nañ cee wut ay tuyaaba yu bëree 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 mbokk yi. Waaye su fekkee ñun jàpp nañ ne téléphone portable moom dara taxu koo jóg, internet dara taxu koo jóg lu dul farante ak bëggante, sa yaa ngi ciy tas, sa yaa ngi ciy tas bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ne te téléphone nag boo ci nekkee mooy loo xam ne munoo def njombe te feeñoo. Ñaata nit ñooy rey nit, agressé nit, nangu alalam, wala agressé nit, violé ko, waaye te jamono bañ koy agressé wala viol wala ñu koy violé, ña nga ak seen téléphone. Seen téléphone boobu am na jumtukaay géolocalisation boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba bu bëggee rey nit wala mu agressé nit daw, téléphone baa koy feeñal. Nit rey na nit ba tàyyi, toog ay weer ñu koy seet wala ay fan ñu koy seet duñ ko gis, téléphone baa koy feeñal. Ndeysaan am na soxna soo xam ne boroom këram day tukki, boroom këram émigré la, soxna la jigéen, boroom këram émigré la. Boroom këram nag jóge bitim réew di ñëw Sénégal, daal di koy indaaleel téléphone boo xam ne da caa installé benn application boo xam ne lépp lu soxna siy def rek moom da koy yëg, lépp lu soxna siy def rek application baa ngi koy jël di ñëw ci téléphone jëkkër ji. Maanaam bu photo woo, application bi day may jëkkër ji mu jot ci photo bi soxnaam photo wu.
Bu filmer vidéo moom jëkkër ji mu jot ca vidéo ba. Buy émettre appel, muy buñ koy woo, buy woo kenn wala ñu koy woo muy wuyu, waxtaan ba yépp jëkkër ja da cay jot. La muy def ca WhatsApp, vocal yaag vidéo ya muy envoyé, photo yaag appel vidéo yaag yépp jëkkër ja da cay jot. Bu nekkee Sénégal ak bu nekkee bitim réew. Jëkkër ji nag jox ko téléphone ba dem bitim réew, mu ne comme sama jëkkër nekku fi, mu ne day wut la ca des, maanaam day wut ay far. Am ko muy farantool, ñuy envoyé ay photo yi naka sudul noonu ak vidéo. Ndeke photo ya muy envoyé nteeg farwa yépp, jëkkër jàng bitim réew waaye ma ngi cay jot. Waaw, jëkkër ja ne tekk ba jot ci moom élément yu bëri, ay élément de preuve, preuve à l'appui, ba xam ne soxnaam day fo, day caaxaan. Mu jékki-jékki rek envoyé ko photo yam doon envoyé far ya, farwa jëkkër ji envoyé ko. Mu ne waaw, kii moom nu mu ci jote? Mu doon gàcce gu rëy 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 rëy. Kon tax na léegi sutura amatul. Moom laa doon wax naan jamono jii day man suñ ma wanoon sama photo wala sama vidéo du ma bett. Damay jàpp ne même li nga nekk di ko def sa néeg sax, am na koo xam ne mën nay am possibilité di la photo wala mu lay filmer te du dugg sa néeg. Dama naan ba ci li ngay dox ci mbedd meeg fi ngay làqatoog yépp, nit mën na laa wan vidéo am. Jamono ji moom sutura amatul, secret amatul, te nul n'est à l'abri, kenn muccul, nul n'est à l'abri, kenn muccul. Moo tax ma daan wax ne jamono ji ku jubul ngir Yàlla sax, maanaam ku jubul ngir Yàlla nga jub ngir technologie. Xam naa boobaa bu fekkee ngir technologie la sax du jub, waaye yeewu. Kon yu musiba yi ak dérive yi ak njombe yi ak yi ngi lay xeebe, soo ko bàyyiwul ngir jub te Yàlla tax sax, nga bàyyi ko ngir yeewu ci technologie, ngir yeewu ci technologie. Waaw mbokk yi, ak waxante lu dul dëgg yi. Léeg-léeg nit dalay vocal naan la maa ngi Dakar. Waaw, da ngay nekk Maatam, waa ji nekk ak yow Maatam di la vocal naan la maa ngi Dakar, te boo geesoo yam ci moom. Yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, nañu gën a bàyyiwaat xel bu baax ci téléphone portable yi, xam ne jumtukaay bu mën a am njariñ la, boo xam ne mën nañ cee jànge lu bëree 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 bëri. Waaw, mën nga cee télécharger say téere yu bëri, say kaamil yu bëri. Mën ngaa toll fii di suivre benn université bu nekk ba France wala ba Indonésie wala ba Inde wala ba Norvège wala ba Arabie Saoudite wala ba Égypte di suivre seen cours yépp. Waaw, mën ngaa jël Sëñ Abdourahman yi kay, am na chaîne YouTube yooyu dugg wala groupe WhatsApp Sëñ Abdourahman ni muy tekki moom ngay am, nga di ci jàng lu bëree bëree bëri bëri, ak yeneen firikat yoo xam ne bëri nañ nga di ci jàng. Benn waaye loola waxoon ne ma damaa bëgg nga jàngal ma, ma ne ko yow daal jërul ma lay jàngal, yow demal ci YouTube rek nga tàppe Sëñ Abdourahman Mbàkke Laxdari yu, bu dee Laxdari yu la mu jàngal la ko, wala Muqaddimatul Izziya wala Tasawudu Sixaar wala Jawhar, téere boo tàppe mu jàngal la ko. Mais dara nekk ci groupe WhatsApp yoo xam ne loolu laa leen waxoon, damay leen man daal léegi moom groupe WhatsApp moom bu dul bu may jàngee, boo xam ne man de groupe WhatsApp yi ma sawar daal mooy ay groupe bu xam sa diine yi nga xam ne ay boroomi xam-xam yu mag dañ cay nekk. Su ma duggee du ma wax, du ma vocal, du ma envoyé photo wala du ma envoyé vidéo. Bañ nañ ko ba niñ ko réglé sax, groupe yooyu administrateur yi rek ñooy mën a wax, ñooy mën a dugal ay élément, may dugg boroom xam-xam yi di wax may jariñu, wala groupe formation ñu ñuy formé ci ay xam-xam yu am njariñ. Waaye ñu may woo naan ma kaay bokk suñ groupe bi di ñuy jàngal fiq wala tawxiid wala xadis, dugguma ci. Wala nga gis ko xam ne waaw damaa bëggoon nga jàngal ma Alxuraan ci WhatsApp bi, nga jàngal ma ma mën a liir ci WhatsApp bi, nga jàngal ma fiq ci WhatsApp bi. Dara dañuy yàq sa temps, ñu ci bëri gëmuñu ko. Li ñu gëm kay mooy kaay leen ñu pelloo anniversaire yi, waaw, di way sama xarit. Waaw, yow sa xarit yi sax danga koy wane ci ay statut, danga koy wane ci statut, mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey, waaw, musuma wor nangam nangam, te dara du ci dëgg. Te xanaa xamoo jamono ji xaritoo sax, na ma Yàlla baal, ki ngay xaritool da nga ko war a nëbbu, ndax nit ñi lu ñu xam mu yàqu. Bu ñu xamee ni di way sa xarit benn bakkan mën na laa jariñ wala mën nga koo jariñ, duñ la yéene njariñ lam lay jariñ, duñ ko yéene njariñ la nga koy jariñ. Dañuy fexe ba wax wala ñuy jëf lu yàq xarit ga. Koo bëgg a xaritool te bëgg xaritoo ga yàq yàgg sax, del nëbbu xaritoo ga. Lu jara bàyyi xel la ci jamono jii. Waaye ñun ñooy woo cat, ñooy catu sax suñu relation ci suñuy xaritoo nag. Wax dëgg Yàlla, les relations amicales, waaw, mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey, Bu ko defee ka leen yéenewul lu baax yàq seen diggante. Moo tax xaritoo yi du yàgg. Waaw, jaamu Yàlla yi, booy julli danga koy wane. Booy aj Màkka nga naan maa ngi fii ci Médine, maa ngi fii ci Màkka, maa ngi fii ci Médine, maa ngi nii di taxaw Arafat, maa ngi nii di naan Zamzam, maa ngi nii ci barabu yonent bi, yaa ngi ca Médine. Looy def ci lu baax rek nga wax ko. Booy saraxe, maa ngi nii di saraxe, maa ngi nii di joxe xaru tabaski yi, maa ngi nii di julli ji àjjuma. Gaa yi ñun liñ nekk tayetuñ ko de. Boo yoree sa kurus nga daal di filmer sa bopp, maa ngi nii di dugg xalwa, maa ngi nii di tudd Yàlla, maa ngi nii di jàng kaamil, maa ngi nii di dugg ci Jaalibatul Maraaxib bi, di yàq say tuyaaba. Ubbi na bunti njistal yu yaatoo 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 yaatu yaatu mbokk yi. Léegi yow fexe nga bañ xam sa lépp. Ñaata soxna nga am? Maa ngi ak aaw, maa ngi sama aaw bu baax bi, maa ngi ak sama ñaareel bi. Ñaata doom? Sa lépp nga xam ko. Te doom dañ ko daan suturaal ba mag ñi sax bu ñu daan wax doom dañ naan ñaata bant nga am. Waaye yow tey nga ne ah tey maa ngi nii ànd ak famille bi, wane sa doom yépp ak sa soxna yépp. Da nga yomba catu de, bët dina la yomba lor lool. Waaye waaw, sa yaay ji nga xam ne sax xamut yooyu léeg-léeg nga koy wane, maa ngi nii toog ak sama yaay, sama xol, sama àdduna, sama alaaxira. Sama am ji màgget a màgget ba nga xam ne ndeysaan bu toogee sax ndigg lay metti, danga ko forcé daal di toog ak moom. Sama maam jaa ngi nii de, nangam nangam, daal di koy kale. Coono boobu nga koy teg rek, moom xamul sax luy écran ndeysaan. Nga naan ko maam xoolal fii, xoolal fii, mu naan anama anama. Waaw, yooyu yépp ñun dañ koy def. Cee dem ba àgg ci loo xam ne sax ak nite moo ko fekkeetul. Léeg-léeg da ngay dem ci rob yi sax, am na ñoo xam ne ku leen bàyyi woon ñu filmer néew bi, ñu filmer néew bi. Am na ñoo xam ne Yàlla xam ne ni ku leen mayoon accès fi ñuy sange néew bi sax mën nañ koo filmer foofu, ñëw photo ko ba noppi sañ koo nag wane ci réseaux sociaux yi naan ndeysaan sama xarit dem na, ñàkk naa, te fekk tollu leen fenn fenn. Accident day xew sax nga gis ci ay cas de blessure yu garaaw, deret ji wër leen, ñu war a dellu ci Yàlla wala xool, war a xool nuñ woowee sapeur pompier wala nuñ leen jéem a xeetilee. Waaye ñuy filmer koo xam ne ma ngay tëdd di yuuxu, deret ji wër ko, nga filmer ko wala nga photo ko, attan koo def statut wala nga attan koo posté ci sa page Facebook wala sa compte Facebook. Wax dëgg Yàlla ak nite sax moo ko fekkeetul ñun li ñuy def. Waaw, dama wax ne néew bi sax fi ñu koy dugale ci bàmmeelam, am na ñoo xam ne ku leen bàyyi woon sañ nañ koo filmer fi ñu koy dugale ci bàmmeel bi nga xëpp suuf si naan ay waaye ñàkk naa, sama xarit dem na. Kooku est-ce que yow gëm na ne non moom daal vraiment. Léeg-léeg da ngay toog ak nit mu lay enregistré te du la tàggu. Waaw, boo doon xuloog moom sax ma ngi lay enregistré, ku fekkee sa xuloo ma ngi lay enregistré wala ma ngi lay filmer. Xam nga ne journaliste boobu ñu nga xam ne dañoo fekke woon fu muy xuloo, ñu enregistré ko, ñu filmer ko, wane ko muy saaga, te jamono bi muy saaga du moom. Dëgg-dëgg saaga baaxul, waaye ka ko filmer wane ko kookoo gën a yées. Mbokk yi, yaatu na. Kon ñu taxawandi fii di ñaax mbokk yi ñu abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, fa la njëriñ yee gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.